Sant ci leeral bi ngeen di leeral Sénégalais yi ci rapport Cour des comptes bi. Xam nga, État du Sénégal day am ay compte ci banque yi. Et compte yooyu, bu koy ibbi, dafa am lu ñuy wax convention d'ouverture de compte. Donc bu ko signé ak banque bi, loolu mooy moom mën na faa leb, mën na faa denc xaalis. Bu fay denc xaalis boo xam ne soxlawu ko fii ak at wala fii ak 6 weer ak yooyu, da koy def sous forme de DAT, dépôt à terme yi ngeen di dégg noonu. Loolu mooy day denc xaalis bi, mu koy jural fii ak at ci taux bu nga xam ne 3,5 % la. Donc bu koy récupérer at bi bu jeexee, non seulement day jël xaalis bi, mais aussi day jël intérêt yi nga xam ne xaalis bi jur na ko.
Jur na ko.
Boo xoolee 141 milliards yi ñuy wax noonu. 88 millions yi. Boo xoolee daanaka, bu dee ci at la, intérêt yi dina toll presque ci 4 milliards. Loolu nag, État du Sénégal à tout moment mën na ko casser, daanaka récupérer xaalis bi, récupérer intérêt yi pour faj ay besoins. Mais problème bi mooy boo ko casser, da nga ko war a dugal ci trésor public parce que xaalisu askan bi la. Mais malheureusement dañ koo casser ba pare, xaalis bi duggul ci trésor public, ñu fajee ko ñoom seeni soxla. Xaw ma nag nu ñu ko def. Beneen bi mooy mën nga dem banque nga leb fa. État du Sénégal ci banque yi nekk Sénégal day dem mu leb, soit mu nekk banque islamique wala mu nekk banque classique. Bu dee banque classique la, bu ko lebalee da koy defal convention de prêt boo xam ne da koy defal. Léegi problème bi mooy ñoom dañoo jël bor bi ba pare, au lieu que ñu dugal ko ci circuit normal trésor public état bi, mais dañuy comp dugal lenn li. Lenn li ñu séddoo ko. Bu ñuy fay tamit, bu ñuy fay, au lieu que li ñu war a fay ñu dugal ko directement ci compte état pour fay. Mais dañuy jël, dañuy tekk lenn li dugal ko ci compte état bi pour fay, lenn li ñu séddoo ko. Ba pare fay bi tamit, il faut ngeen comprendre ni bu dee banque classique la. Xam nga banque yi tam dañoo amel état bi xaalis. Daanaka opération taxe sur les affaires financières wala les opérations bancaires. Loolu tam day nekk benn compense parce que banque bi amel na ko, état bi amel na ko. Léegi nag dañuy xool, def compense, xool lu des ñu fay ko. Malheureusement gars yi bu ñuy fay, au lieu que ñu fay normal, mais dañuy jël benn partie dugal ko, beneen partie bi ñu teg ko dugal seeni poche. Léegi nag loolu day générer ay pénalités parce que ñëpp xam nañ ni banque boo ko waree fay le 10, nga war ko fay 100 000 francs, nga indi 50 000 francs, dina jël 50 000 yi de, mais yeneen 50 000 yi da ko ci comptabiliser, mu def moins 50 000 yoo xam ne moo des. Ba pare chaque jour mu teg la ci ay pénalité. Loolu dafa arrangé sax banque yi, parce que ñoom loolu lañ ko bëggee. Moo tax dette cachée bi ngeen di dégg noonu. Banque yi musuñ see ŋaan parce que da leen a arrangé.